Fawaidi hada nadmi bokk na ci njariñi wile way, an na naazimahoo nag aji wayam ja nadamahoo way na ko bi idnin ci ndigal minallahi lu tukkee ci Yàlla tabaraka barkeel na, tabaraka barkeel na wa taxaalaate mu kawe, wa min rasulihi ak tukkee ci yonanteem ba alayhi Yàlla na dollee nekk ci moom assalaatu dolli teral wasalaamu ak dolli woolu. Wa min fadailihi bokk na ci ay ngëneelam ni annahu naka moom bushira bégaleef na ko baada tamaamihi ci gannaaw matam ga, ni annahu naka moom ahabbu moo gën a sopp ilallahi jëm ci Yàlla tabaraka barkeel na wa taxaalaate mu kawe, wa ila rasulihi ak jëm ci yonanteem ba alayhi Yàlla na dollee nekk ci moom bi alihi ànd ak ñoñam wa sahbihi ak ay saxaabaam assalaatu dolli teral wasalaamu ak dolli wóolu min jamihi amsaalihi ci mboolem ay kemam. Mu ne daa bëgg xamle lenn ci njariñi téere bii ak lenn ci ay ngëneelam ak i jagleem. La ca jiitu mooy moom ci boppam jékkiwul jékki taalif téere bi, daa am ndigalul Yàlla ak yonent bi ci taalif téere bi door koo taalif. La ca topp mooy gannaaw bi mu ko taalifee ba noppi xamal nañ ko ne ko sa téere bii moom la Yàlla yonent bi gën a sopp ci mboolem téere yi nga xam ne ñoo demee ni moom di jàngale diine. Wa mimma bokk na ci la nga xam ne bushira bégaleef na bi ci moom naazimuhu aji wayam ja an na kulla man naka képp koo xam ne qara'ahu jàng na ko aw hafizahu wala mu mokkal ko, wattu ko mooy mokkal ko rek, saida mu texe saadatan texe la shaqawata gog déet xeetu texee di ba'daha muy nekk ci gannaawam. Wa min xawaasihi bokk na ci ay jagleem anna xaafidahu naka aji mokkalam ja laa yasaluhu du ko laaj fi qabrihi ci bàmmeelam munkarun malaak mi ñu wax munkar wa nakirun ak nakiir wa xayru ak yeneen jagle wa xayru ak yeneen jagle wa xayru ak yeneen jagle. Wallahu Yàlla yaxtassu dana jagleel bi raxmatihi ci yërmandeem man yashaaw ku ko soob. Wallahu Yàlla dul fadli mooy boroom ngëneel la alazim lay aji màgg. Ne gannaaw bu téere bi àggee bégal nañ ko ne ko sa téere bi ku ko mokkal mbaa mu jàng ko doonte mokkalu ko dal nay am texe goo xam ne ak ñàkk texe du ca toppati. Ñu ne ko it bokk na ci jagley sa téere bi ku ko mokkal yaari malaaka yi laaj ci bàmmeel muy munkar ak nakiir duñ ko laaj bu duggee ci bàmmeelam. Ak nag yeneen jagle yeneeni jagle yeneeni jagle yoo xam ne xajul fii tudd ko fi. Yàlla nag yërmandeem daa yaatu te ku ko soob mu defal la ko na mu ko soobee. Bu dee nag ci mokkal téere bi ngir rek mucc ci laajum bàmmeel moom mokkal jaawartu moo gën a yomb mel na ne ndax jaawartu moom guddut. Te Sëriñ Muhammad Al Amin Diop Dagana wax na ca Irwaawu Nadim ne sëñ bi moo waxoon ab naar ne ko bët laamin mii am na xasida gum yore goo xam ne maa ko def ku ko mokkal kenn du ko laaj ci bàmmeel. Naar ba mel ne ku daanu di waat ne dana ko mokkal, di tudd ci njabootam naa diw ak diw, di wax ay njabootam naa daañu ko mokkal daañu ko mokkal, mel ne ku daanu. Sëñ Muhammad Al Amin Diop Dagana ne loolu na xasida jaawartu la. Ba tey nee nañu sax kuñ ko suulaaleel des la laaj ci bàmmeel. Foofu la tasawudu sixaar yam. Dañu ko doon yeesalaat ndax dañoo déglu woon bu jëkk ba defe woon ne booba leeroon na neex a déglu, waaye ndeke demewutoon noona, moo tax ñu yeesalaat ko nii.
Mi ngi toll ci 6 kaseti 60. Koo ci xam ne yoroon na dara ca bu jëkk ba, mën na ko indi ñu defal ko ci bu yees bi. Ku ko yittewoo ci CD itam ñu mën la ko defal ci CD. Képp koo xam ne déglu na ko ak lu mu ca jariñu lu mu tuuti tuuti, mu ñaanal ki ko doon jéem a leeral ci waxi wolof, ñaanal bokki taalibe yi, ñaanal bokki jullit yi ngën ji njëgalu Yàlla ak yërmandeem tey ak ëllëg, ak appelé ci sëriñ bi ci biir ak ci bitti, ànd ak mujj gu rafet ak tawfiq faaw ci yaari kër yi bi xadimil Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa radiya anhu wa nafaana bihi amin.